Ousmane da laa dimbali. Barke Serigne Baba.
Bu ci layam layami képp nga nekk daan génnal ci sa layam layami ji.
Say contradiction ak sa ñàkk dëggu, El Malick Ndiaye. El Malick, gis nga bés bu la Sénégalais yi découvrir, xam nga ñun ñoo ngi alerté ci sa jëmm ji ba léegi ñu bëri comprendre guñ li ñuy wax ci yow. Yow yaa gën a nar a yées Diomaye.
Ma ñëwaat ci yow Dame Mbodj, yow ku la gën a nekk naafex amul, ndax gis dëgg jaakaarloog moom nga teg ci sa tànk ak sa conc nga ne doo ci wax, ñëw di traité ñeneen ay naafex. Naafex weesuwul loolu. Yow Dame Mbodj, ku la gën a mën a wax Sénégal amul. Dangay wax bay wonu ay micro, dangay wax bay naaw. Ñun ñoo fi nekkoon, yow nga nekk ci télé, ñun ñu nekk ci réseaux sociaux yi depuis 2021. Wax rek ngay def, waaye depuis problème bi commencé ba tey yeyoo ci yàbbi woo ci. Ñu respecté nag sa décision, ndax chacun est libre. Waaye nag boo génnee ci sa parti bi ñëw di traité nit ñi ay naafex, dañ lay tontu. Dinaa la wax dara. Premier naafex xam nga kan la, ndax ku nekk di poser ay acte pour digganteem tas ak Ousmane Sonko, xam nga kan la. Ku nekk di def chaque jour loo xamante ne day métti xolu sénégalais ak métti xolu Ousmane Sonko, xam nga kan la. Danga koo ragal, ñun ragaluñu ko, ndax nit neen la. Ku nekk di poser ay acte naafex fii ci Sénégal, ñépp xam nañu kan la. Loolu doo ci wax.
Le militant Diomaye, yow yaa ko gën a nar a gën a yees ci ay acte. Yow nga ne di ngeen bindaat film, kon yow film ba nga demoon assister projection bi du film. Kon du film pour les martyrs, c'est un film pour le président. Kon leeral nga mbir yi. Comme d'accord nga ne da ngay bind, da ngeen di bindaat film pour l'histoire, kon film bi ngeen demoon assister du film pour les martyrs, du film pour l'histoire, c'est un film pour le président de la République, point. Gis nga sa nii wow nii tooy bi nga nekkee ci diggante bi moo tax ñiy comprendre teel la comprendre. El Malick yaay Jomaay, Jomaay mooy El Malick. El Malick yaa fi doon théoriser bukki yu sangoo deru bay naan gis ngeen ñu yàgg a nekk ci combat bi, def lu nekk ci combat bi, fekk ay bukki yu sangoo deru bay li. Man dama ne bukki yooyu yaay seen njiit, yaay seen jëwriñ. Bukki yu sangoo deru bay yaay seen jëwriñ, muy benn. Ousmane bés buy évoquer martyr yi, da ngay liir ci xar kanamam tristesse ak impuissance bu mu am pour def li mu war a def pour ñooñu jot seen dignité. Mais da ngeen di wax martyr yi, di relater waat combat bi ak le sourire aux lèvres.
Wax ci, wax ci. Te Ousmane Sonko, naa la wax benn affaire, dafa gore rek, waaye bu nekkoon keneen la, du xool sax Jomaay, du tudd tuuram. Fu mu dox du fa dox, fu mu teg tànkam du fa teg tànkam, te dina continuer di liggéey. Waaye defu ko ndax nit la, gor la, jullit la, gën ñu nag ci bépp côté. Ñun moo ñu gën ci bépp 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 côté laay wax, parce que lu mu mun a muñ, amaana ne ñun mënuñu koo muñ. Tey pour nga génn nga wax ci loolu, nga génn di naan patati patata, yow yaay kan? Yow yaay kan? Naa fex numéro 1 bi nag yow mii la, man mii ma sañ la kaa wax. Yaa ngi dégg? Waxal ci coalition ñamu mbaam bi. Doo wax ci coalition ñamu mbaam bi ak seen président, waxal ci ñoom. Doo wax. Non, non, loolu doo ko wax. Li ngeen nar a wax du ngeen ko wax, lu ngeen narut a wax rek ngeen di wax. Et puis sax du ma tardé ci yow. Sama carte mooy Sonko, Sonko mooy sama carte. Loolooy wax ci ñun. Du ngeen ñu tardé, du ngeen ñu tardé, du ngeen ñu tardé benn yoon. Sonko daf ñoo yàkkamti, kon nag duñu perdre suñu temps.
Li muy firndeel mooy li ngeen di wax dara ñoru leen, ay fen képp la. Vous ne pouvez pas endormir le peuple. Wala li ëpp ci peuple bi dina am ñu leen yeeyaat, te ñun dañuy bokk ci ñi leen yee. Am na woote goo xam ne boo koy woote, boroom nopp yu xóoti rek ay dégg.
Mais day am benn masse boo xamante ne du ñu gaaw a dégg woote, mais bés bu ñooñu jotee ci woote bi, dootoo jar dara ci penc bi. Ousmane mu ngi fëgg ci table boobu ba léegi. Yéen li ngeen di wax ba léegi ay relater l'histoire li ñu fi andi. Gis ngeen li ñu fi andi, soxlaatuñ ngeen ñu koy rappeler. Ay boo fàttee lii la fal dang sa folleeku da yomb, soxlaatuñ dégg loolu. Ousmane rappelé na ko bu yàgg, te li tax mu rappelé ko, c'est sincère ci moom, parce que xam na ne ñu mel ni yow degee naa wàcc li tax ñu fal leen. Répétition li Ousmane wax nga ñuy waxal. Ousmane moo ñu wax waxu musée. Ousmane moo taxaw pour ñu juger ñi fi nekkoon, te loolu balaa muy sotti raxas dafa war a am. Yow, le président de la République moo war a raxas. Bu raxasul, yow yaay la deuxième institution du pays, yow am nga pouvoir u raxas. Faites des propositions de loi, ngeen voté ko, teg ko ci table président. Bu ko promulgué wu, am ngeen possibilité destituer le président. Vous avez largement les pouvoirs yi nga xam ne Ousmane amul pouvoir yooyu. Ousmane, le président Bassirou Diomaye Faye mën na xëy dàq ko. Yow, le président Bassirou Diomaye Faye mënul xëy wàccee la. Vous êtes tous élus au suffrage direct en tant que député. Parce que yow ci département yi nga jóge, bokkutoo liste nationale. Liste nationale proportionnalité la, mais yow suffrage direct lañ la fale, député nga jóge ci liste départementale. Léegi yow lan nga jéem? Bu leen ñu raconter histoire bi, wax leen ñu 2 ans après au pouvoir lan ngeen def ci martyrs yi.
Dame Mbodj, ci layam layam yi képp nga nekk. Dame, génnal ci sa layam layam yi jii. Nan waxante dëgg. MC Bola artisan pour activiste nooy naa leen. Dame Mbodj mii, Dame nag, yow li nga daan aaye nit ñi mooy layam layam yi. Jàppal ni fi mu ne nii moom, képp kuy layam layam yi ci réew mi, yaay patron. Da ngay layam layam yi parce que Dame, bu fekkee ne da nga dem ba pour ba heure bii ñu toxaw, heure bii nga génn di wax naan képp ku jug pour xàjjale président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko doo ci am ndam, réew mi jàmm ñu jig. Waa Dame, kan moo jug ci guddi yi pour xàjjale Diomaye ak Sonko? Kenn jéemu ko. Diomaye moo koy jéem, moo koy def. Waa léegi lan moo tax mënul leen a jàkkaarloo ak président Diomaye Faye? Parce que moom moo dagg raagi, mooy ki nga xamee ni moo génn làng gi fi mu ne nii, dem dugg ci geneen làng. Ngeen taxaw jàkkaarloo ko moom, xëccaat ko ni ko sa waay bàyyi sa layam layam yi ji nga nekkee, comme ni ngeen ko daan defee Macky Sall. Yow daan jàkkaarloo ko moom ni ko da ngay tappale, génn ci li nga ne. Lan moo tax mënu leen a def loolu président Diomaye? Mais saa bu ngeen génnee di wax rek, ku leen dégg dafay foog ni ñaari nit ñoom ku ci nekk da nga am jafe-jafe ak sa morom, fekk mbir mi demewut noonu. Jaam ñun ñëpp xam nañu ni président Ousmane Sonko ba doseen ci moom tey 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 tey, kenn du dégg dara ci digganteem ak Bassirou Diomaye Faye, parce que fa mu ne woon ba léegi muy fa. Kan moo jógee fi mu ne woon? Diomaye la.
Soxlaatuñ ay rappel. Lan ngeen jëf, l'acte, fan ngeen ci tool? Ñee ngi ñi gën a def la lourde tribut, le plus grand sacrifice mooy ñi faatu. Li ngeen leen desel mooy atte ñan ñoo leen faat, lan ngeen ci jëf. Te Ousmane nee na bu ngeen raxasul justice bi mun leen ko def. Lan nga def en tant que président de l'Assemblée nationale pour ñu raxas justice boobu? Parce que am nga moyen yi.
Tey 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 kenn du dégg dara ci digganteem ak Bassirou Diomaye Faye, parce que fa mu ne woon ba léegi muy fa. Kan moo jógee fi mu ne woon? Diomaye la. Léegi lan moo tax mënu leen a jàkkaarloo moom ni ko ñëwaatal sa waay? Waaw, ñun ñëpp xam nañu ne jàmmi Sénégal ci diggante Sonko ak Diomaye ànd ci la ne guddi yii. Loolu gënu leen ñu koo xam, gënu leen ñu koo bëgg. Kenn jéemu fi ay détails, mais dafa fekk ni li am ñun ñëpp gis nañu ko. Dañoo tollatul ci layam layami daam jàkkaarloog askan wi naan képp ku bëgg a jéem, kan moo koy jéem? Kenn jéemu fi dara. Diomaye mooy jéem, moom mooy def. Kenn jéemu fi dara, moom mooy def. Waaye léegi lan moo tax yéen mënu leen a jàkkaarloog moom ni koy sa waay lii ngay def waroo koo def? Mais saa bu ngeen génnee bëgg a fëlëx fëlëxe xelu nit ñi quoi, jël leen seen ay responsabilité. Su ngeen ko mënta jël, ngeen dem toog te bañ a communiquer, parce que communication yenn yi réeral nit ñi la, te nit ñi tollatuñu ci guddi yii fu ñu leen di réeralee. Dañ leen a war di wax dëgg te génn ci layam layami ji. Bàyyi leen tappale yi tamit.
Def leen proposition de loi, def ko loi, yónnee ko président. Su ko voté wul, am ngeen possibilité destituer le président. Nan nañ lu ngeen ci xaar? Yow yaak Ayib Daffé, yaak Ayib Daffé, amu leen benn excuse, amu leen benn lay. Projet bi fu mu traîner, yéen ñaar, vous êtes aussi responsable que le président de la République. Le projet PASTEF fu mu traîner, vous êtes aussi responsable que le président de la République. Mais ñun li ñu gëm mooy yéen nekkatu leen ci projet bi, yéen ci seen ambition ngeen nekk. Yu président moo tàmbalee affiché wu, mais yéen ñëpp seen bos dina affiché wu. Gis nga waa régime bi passé, régime bi daanu, ngeen commencé lëkkaloo ak les anciens de Benno Bokk Yaakaar. Nit ñi xam nañ li xew, xam nañ li ngeen di nas. Du ma jóg di ko wax la Imam Bamba Sall waxoon: troisième personnalité bu nga xam ne dafa am kàddu ci Pastef du kenn ku dul yow. Su tànn di am, sa frère ngay tànn. Ousmane n'est pas ton frère. Xam nga kii sa frère. Bu tànn di am, sa frère ngay tànn. Sa frère moo la gënal Ousmane. Fii mënu leen fi ëllëg kenn. Am nga nag presse bu lay tàmbalee waxal. On sait lire entre les lignes, on écoute et on comprend.
Li may waaj a def nii neexuma dara. Daam dama koy béggee ay émission bi, duma ko tardé. Mais fi mbir yi toll nii, képp kiy wax dañuy bëgg nga jël sa responsabilité. Am na ñu ne li mu wax dara new si, mais déglu leen ko, après ma ñëwaat.
Te ñaan aussi jàmm am ci réew mi, parce que gis nga képp koo xam ne da ngay jéem a féewale le président Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye, képp ku leen di jéem a féewale, noonu Sénégal nga bëggoo réew mi te doo ci am ndam.
Ñoo ko déggandoo. Man damay bëgg kii wax si ins bii nii jamono ji nga dut baaraam problème bi. Kan mooy jéem a takkale Diomaye ak Sonko? Kan? Diomaye moo takkale boppam ak Sonko, kenn jéemu leen takkale. Wax naa du benn yoon, du ñaari yoon, bàyyi leen di naan Diomaye ñi ko bëgg a takkale ak Sonko, ñu koy gëmloo lii, dañ koy nax. Mel ni Diomaye xale la quoi. Lii di xew yëpp Diomaye moo ko bëgg, Diomaye moo ko bëgg, du Mimi. Man bëgguma sax di wax si Mimi di ko attaqué, deful dara. Bàyyi leen di naan képp ku bëgg a takkale Diomaye Sonko bëgg Sénégal ak lii ak laa lële. Diomaye moo takkale boppam ak Sonko. Daan xamee ñu la lii, man duma lay bëggee say émission, duma bu ma ko tardé, duma ko tardé, même su ma ko tardé dama koy seetaanaat. Mais nii nga waxee nii xaw na niroog layam layam yi de. Jamono ji képp kiy wax da ngay jël ses responsabilités wala nga noppi.
Kii kat bu ñu ko mayee doole ak képp kum ñu joxoñ ñu ànd ak moom, mën nañoo yore réew mi. Kon nag jàpp naa ni na ñëpp ànd te ñaan aussi jàmm am ci réew mi, parce que gis nga képp koo xam ne da ngay jéem a féewale le président Ousmane Sonko.
Ce que la langue n'a pas dit. Am na presse bu lay tàmbalee waxal, am na ñu tàmbali di la défendre, di la raggal sa der bi ci sa discours bi nga mujjee def sur la présentation du livre de Ibrahima Diallo. Mais El Malick, c'est peine perdue. Yéen ñi gënoon jege Ousmane, yéen a ko wor. Yéen ñi gënoon jege Ousmane, yéen a ko wor. Sa insigne bi mi ngi tàmbalee fës de, daana ko tàkk, mais léegi amatoo ci kersa, làqatootoo, yaa ngi koy tàkk. Bu leen ñu fontoo te bés su ngeen trahiré ba mu fës ci penc mi, leer na ci sunuy bopp ak ñu bari ñuy défendre projet bi, mais bés bu leeree ci la grande majorité des Sénégalais, dootoo jar dara ci penc bi.
Bu baax a baax, n'est-ce pas? Gis ngeen quoi, voilà. Kii nii moo nekk booy ñaari tali. Man nag du ma wax booy pas ñaari tali laa wax. Moo dem def live di génne ay affaire paaka, di yuuxu, di sëmbale lañ koy xam zëngale biiru fondem boobu. Police teg na ko loxo. Moo dëkk Grand Dakar, moo ngi nii.
Booy Grand Dakar xaw ma booy ñaari tali, moo ngi nii, arrêté nañ ko. Léegi liñ ciy wax mooy yéen ñi nekk ci réseau yi, dénoncé lu baax la, waaye ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo nekk comme nee nañ ñooy suñuy kilifa. At gis nga, atte moo gën artu, moo gën atte. Te ñun yàgg nañ ko wax ne ku artuwul, ku attewul di nga atte. Tey ji moo nekk nii bu yàgg depuis ni ngeen di def booyu patriote yi, su ngeen gisee kenn ku def lu mu warta def, ngeen woo ko ne ko lii waroo ko def, wala fii nga war a jaar, fii nga war a jaar. Yoon nekkalu fi Jean, nekkalu fi Paul, nekkalu fi kii, nekkalu fi kële, ñëpp la fi nekkal. Mais da ngay gis ku am lu la métti, nga topp ci ginnaaw, porter plainte, def lu nekk. Mais yéen, yéen a war a aar nit ñi. Te man leer na ma ne yéen a ngi ci live bi di ko dégg, wala dinañ ko dagg di leen ko dégg, di leen ko dégtal. Ndax dégg naa ñu ne ñoom ñu ne jàpp nañ kii, mais arrestation yi pareegul, moo ngi soog a commencé, ñoo ngi recherché ñeneen, loolu la ñu wax. Mais lii bi ngeen ci waree jóg régler réseaux sociaux yi ak a yàgg. Mais bu coow amee koy dégg ay Mame Ndiaye Savon def na lii, Adji Mass saaga na, jàpp nañ ko. Déedéet, am na ñu gën a yées ñooñu ñu nekk ci biir réseaux sociaux yi, mooy xénophobie, ñoo xamante ni musoo leen a dégg ñu waxtaan mukk ci àddina ne phosphate am na ci dëkk nangam, lan lay jëriñ Sénégal? Pétrole am na ci dëkk nangam, lan lay jëriñ Sénégal? Or bi nekk Kédougou, lan la war a jëriñ Sénégal? Phosphate ba nekk ca Matam Ndendoori, suñ ko defaree, lan la war a jëriñ Sénégal? Mais déedéet, ñoom ñi bu ñu toogee ci kanamu panel wala kanamu écran di waxtaan, lan ngay dégg? Ay problème mu xeet, problème mu ethnie, problème mu ethnie, kii dëkku fii, kee dëkku fi. Mais tamit neexul ba neexul, yéen ñi ñi jiite, wala yéen ñi nekk cyber, wala yéen ñi nekk DIC, wala fu ngeen mën a nekk, bàyyi leen xel ne ñun suñuy impôt lañ leen di fayee. Wax bi même bu dëgëree, maa ngi koy jéggalu, mais dëgg la, suñu ay impôt lañ leen di fayee yéen. Kon yéen yéen ñu war a garanti. Mais neexul ci xol benn nit toog sant Njaay, baayam juddoo Sénégal, ndeyam juddoo Sénégal, téeméeri junniy maamam ñëpp juddoo ci réew mi, benn nit toog fële ñëw na la yow doo sénégalais, demal ñibbi Guinée. Mais loolu de, loolu est-ce que neex na ci xol ci réew boo xam ne sa téeméeri maam ak 17 fa lañ juddoo? Léegi da nga koy wax ño te benn affaire am na ci. Su fekkoon sax ñoom seen kilifa génn na, def na benn erreur wala dara. Kole ñang ziar naa la ak ñi dugg ñëpp, maa leen jox seen wàccuwaay. Suuf si maa lay ziar bu baax a baax. Seen benn kilifa génn na def erreur, wala maanaam ki leen jiite ñoom génn na ci débat politique bi wax dara ci pénc mi, nit ñëw indi di ci wax xalaat. Mais loolu lu normal la ci réew démocratie lañ nekk. Kenn ku nekk da ngaa libre wax, mais du lépp la nga war a wax. Nga wax li nga war a wax, bu jeexee nga yem ca, ci respect, ci yar ak ci teggin. Mais ñoom boo defoon loolu léegi nii, du ñu wax dara de, dañuy capturer léegi sa photo, dem taal benn live naan la dinaa dëgg, dinaa nangam, dinaa def ni, dinaa dugg fii, dinaa def nii, dinaa dugg fii. Ba kañ? Yow ay argument nga indi teg ne leen seen kilifa gi nee na nangam ak nangam, li mu wax dara du ci dëgg, lii ak lii ak lii mooy dëgg. Mais bu ñuy ñëw di dindi li ngay wax yow, ñu dindi ko ci ay argument. Mais da ngay gis ñu dem jël si benn nit, summi ko ba mu set comme ni ko waajuram yi juree, ñu jël sa bopp dagg ko def ko ci, taxaw naan kii mooy diw, kii mooy diw, kii nii la mel, xamoon naa ko, fii la dëkk, fee la dëkk. Loolu ay argument la. Wala nga daw taxaw ci kanamu écran di génne ay paaka. Mun na ko nangu ci xel, mun na ko nangu ci àddina. Te depuis départ bi su ngeen ci dugaloon seen loxo, ñu ci bari sénégalais xamul li xamul yàlla, mais xam na police. Sénégalais ragalul yàlla, mais ragal na police. Depuis départ bi su ngeen ci dugaloon seen loxo nekk espace public bi, kenn bugg soxlawu fi yenn wax yi. Liñ fi soxla mooy bu ngeen di politique, politique leen, mais ngeen def ko ci yar ak ci teggin. Mais ngeen bàyyi muy law di law di law ba léegi bakkan dee na ci. Léegi après ci ngeen di soog a jóg médecin après la mort. Maa ngi jégalu kaddu yi, même bu fekkente ni dafa débordé, mais maa ngi ciy jégalu, mais lii mooy dëgg. Amul kenn ci ñun ku deful ay vidéo di alerte naan autorité yi jóg leen.
Dugg leen ci réseaux sociaux yi, waxu xeet yi ñu fi wax mën na indi coow ci réew mi. Mais ñaata at ñu koy wax? Mais dañ ñu tànqamlu. Ñun ñu déggoon démb ak barki démb du egsi fii. Mais tey jii xoolal booy ñaari tali, xam nga booy ñaari tali, xam nga Grand Dakar, benn la, ñaari tali ak benn Dakar. Vidéo bi mu def nii, boo ko bu doon bu njëkk la nga dugal ko ci réseaux sociaux yi, kenn du la faale. Léegi il faut coow am, ñaari nit jote ba pare ngeen soog a ñëw di woote, ku nekk ngeen koy teg place am. Lu tax defuñu ko woon démb ak barki démb? Te ñii ñuy menacé nii ngeen den di gis, amul kenn ci ñoom, amul kenn ci ñoom, kenn laay wax, kenn kenn ci ñoom koo xamante ni di nga ko dégg mu bippe benn moo di saaga ndey. Déedéet, parce que xam nga lu tax? Yàlla dimbali na ko, rëy mën na wax, te li muy wax xam na, am na ci ay argument, te xam na fan la koy teg. Ko utiwul beneen arme pour xeexee ko, déedéet. Yàlla jox na ko arme. Arme bi mu ko jox mooy xel mu sell mi mu ko jox, nga xamante ni bu taaloon, même bu doon ñetti nit la, su waxee ñooñu dinañ ko déglu. Ñooñu dinañ ko déglu, dinañ wax ne ah, kii kat li muy wax mun naa ci jëlee dara. Yor-yor bi maa lay ziar bu baax. Mais yow sa argument amoo dara loo mën a wax ci kanamu sénégalais, amoo loo mën a teg ci seen loxo, lu dul yow da ngay taal live wala nga gis benn Venom bu taal live, nga jàpp ko di saaga ay ndey, di menace, dinaa la nangam, dinaa la rey. Toujours merci beaucoup, dinaa la rey, mel ni yow malaaka nga wala mawti nga wala lan nga. Jour bi Venom génne àddina, fii lañ taal live, kenn ku nekk di wax sa xalaat, ñu dem jël suñuy photo taf ko. Kenn ci ñoom def live ne man fekk rayuma Pape Ndongo ak Saloum ak Sanka du ma am jàmm. Mais menaces yooyu ba kañ? Su ngeen ci jógoon ci teel, li xew ci réseaux sociaux yépp xam ngeen ko, gis ngeen vidéo yi, li xew yépp gis ngeen ko. Mais su ngeen ci jógoon ba bu yàgg, ñaata ni yoon nañ alerté, tey du egsi fii. Léegi nag ñoom nañu assumer, ndax xam naa ne seen waa ji moom kuñ fi jàpp ci kaso, amul kenn ci moom ku ñëw taxaw ne da lay dimbali moom ci boppam. Comme que nit la àndal, kooku def crime, mu génnee li nga xamante ni mooy communiqué ne kooku bokkul ci moom. Waxuma la ak booy Grand Dakar bii, dégg naa moom kese fa nekk ki mbokkam. Yéen ñépp noonu lay demee, kuñ ci tranqué mu toog du nangoo mukk taxaw ne kii xam naa ko wala kii sama mbokk la, du ko def, dalay écarté carrément. Léegi nag kenn ku nekk na assumer responsabilité. Booy Dakar ndax booy xaw ma booy Grand Dakar jàpp nañ te gars yi nee nañ de du moom kese, ñoo ngi seet ñi nga xamante ni ñëpp ci lañu bokk benn par benn. Loolu dafa waroon a am bu yàgg, dafa waroon a am depuis yàgg na. Te man loolu laa yàgg a digal bépp patriote ku am argument boo mën a wax, waxee ko, bul saaga. Yàgg naa kaa wax, bul saaga. Pour man saaga arme la boo xamante ni bu faible la. Nit ki nag bu ñëwee ci sa direct wax ak yow, mais ci kaw fii Aïssa Sène, maa lay ziar bu baax Aïssa Sané, du war a saaga. Man mën naa live bàyyi leen ngeen nekk ci commentaire yi di wax lu leen neex, du xoolal, du ma def dara, damay wax li ma bëgg a wax, message bi ma bëgg mu jàll, force dafay jàll. Te seen kilifa yi ci boppam bu ñu tegee benn pièce wala ñu wax dara, ma dindi ko benn par benn. Après nag ngeen dem taal live, yóbbu suñuy photo, saaga ndey, def lu leen neex. Man duma bloqué kenn. Toog leen yéen ñëpp ngeen di bind, ngeen di déglu, parce que yéen laa gën a soxla man. Te man musuma nekk ci ginnaaw faux compte pour wax ak yéen. Su may taal live, sama live laay taal, ñëpp di ma gis, ma wane sama xar kanam, ragaluma, parce que xam naa responsabilité bi nekk sama ndodd yi. Mais chaque jour ba kañ ngeen di menacer ay nit? Kati kati kati, ñetti yoon laa la woo. Kati, mag day xam boppam. Waaw, wax déet, li ma la wax daal leer na, mag day xam boppam. Voilà, waaw, leer na nag. Boo menacé wu ma la def ma ne dama ne la mag day xam boppam. Voilà.
Waaw, wax naa la daal ba mu leer, mag day xam boppam. Am na loo xam ne bëgguma cee egg ak yow, foofu laa yem. Voilà. Léegi nag xaw ma booy Grand Dakar la, xaw ma nu mu tudd. Léegi nag yéen nationalistes yi, ku ci am fit ci yéen, dem leen ngeen continuer ni ngeen doon def, ngeen continuer ko di ko def. Dem leen ngeen taalaat seen live yi, taf photo nit ñi, di menacer, di saaga, di wax dama koy rey. Mel ni yow nit koo xam ne dafa mel ni sax yow, est-ce que ay nit ngeen? Naka la nit di mënee tiim nit naan ko su ma la jàppee dama lay fees di la dugal ci sama frigo? De li ma la wax daal leer na, mag day xam boppam. Waxuma ak yow, ñeneen laay waxal. Xoolal li ngay bind ci sama live. Attaqué wuma la, waxuma dara, dama ne la xoolal li ngay bind ci sama live. Foofu laa yem. Balaa ñu may wax nag dangaa ñàkk kersa. Dugguma ci yow, du waxuma ci sa leader, sama problème bopp laay lijjanti. Toogal seetaan, seetaan munoo toog seetaan, génnal live bi, bugguma la dépassé, jàpp ci. Nit day xam boppam nag, ñetti yoon laa la ko wax. Voilà. Léegi nag yéen ñi nga xamante ni yéen ci des te topp nit ñi di jël ay photo jàmbur di taf di menacer, dem leen ngeen taal seen live yi léegi léegi léegi, ngeen commencé waat ko balaa muy bëgg a dee ngeen naan Sénégal pour sénégalais. Ñi dëkk ci biir réew mi ngeen bëgg leen a génne réew mi ne ñoom dëkkuñu ci réew mi. Yéen yéen a moom nit ñi. Billahi da ngeen a réew, wallahi da ngeen a réew. Xamadi kese la. Ku juddoo ci réew mi, màggee ci réew mi, yaroo ci réew mi, ay téeméeri maam ak 17 juddoo ci réew mi, ndax lan? D'accordul ak yéen li ngeen di nekk. Mais ñëpp mun nañ bokk d'accord ak yéen? Munul nekk. Ñëpp mënuñu bokk d'accord ak yéen. Xoolal kii, yow yaa ngi def drapeau Gambie ba pare naan rentrez chez vous. Yaa ngi def drapeau Gambie naan ni rentrez chez vous. Yow drapeau Gambie nga def di. Li ma ciy wax te mu war a continuer parce que damay jàll ci leneen. Yow drapeau Gambie nga def di, Gambie, Gambie, Gambie nga def drapeau Gambie, nga may wax rentrez chez vous. Man daal Sénégal jaaxal. Léegi nag li ma bëgg a wax te mu leer, li ma bëgg a wax te mu leer mooy am ngeen fit. Man moom Yàlla sama xar kanam baa ngi nii, mun naa leen a may ngeen photo léegi, ngeen photo, ngeen dem ngeen taal live. Su ngeen taalee live, yow nga def drapeau.